Naa ko def li ma man sax ñeme ma koo def, ndax nit ñi ko ñam foog ne kii fay wàllu taar faan yomb ba génnee million ay tiit te man mën naa weer wu ne maar fa seen bàyyi la buy ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba may dem Fass maa yee ñu àndoon. Sëñ Fallu jàmbaar la, yéen ñëpp wax leen jërëjëf sëñ Fallu. Maa sëriñ bii ñoo ànd dem Fass te Seexu Tijaan ak Seydou Nourou Din mii ak ñeneen mën naa maay sa sëriñ. Soo demee Seexu Tijaan sëriñ su ma doomee moom mën nañ ko jege, waaye yow dal ma jege. Doxal sa diggante ak xarame bi nay man 2 meetar. Alaaji Amadu gisul ma teg suma loxo ci xabru Seexu Tijaan. Seen baay moo ma wax ne maa dox sa diggante Seex ndax bëgguma ko la foo xarati.
Allahu akbar.
Man nag moom ak sëñ bii ñoom dañoo dem ba ca àll bi toog, man ma toog fii ak xool xarme bi naan ci barkeb sëñ Fallou Yàlla ba dox suma diggante sëñ Fallou ndax xaamal loo ko caama jinne ji rëy ji ba dox damay tombal Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Man de loolu laa wax Cheikh ba, loolu laa wax Cheikh ba, ma di ko wax sa baay ne ko loolu laa wax Cheikh ba loolu bisimilah su ma yëgoon ma wax dara. Xam nga yow fa nga dof, fa nga dof te kenn xam sa pexe. Man waxuma la loolu de, yow noo ko waxee naan jombal bi ka jombal ma ne ko yaa ma ko wax. Man du ma am ñaari sëriñ man mu moo tax ba sa baay faatoo man nag dama xeesu fenn. Ku ma dégg nag foo ne dafa wax ak kuy jaxase boobu damaa xeesu. War na ma Rasulullaay maami sëñ bi, war na ma Seexu Tijaan maami sëñ bi, war na ma sama baay baay sëñ Mansour, war na ma baayam Seex Alaay Sëriñ, war ma Seexu Ndaw ne ma kii nag mooy xutbu bi su diggante Seexu Tijaan te ñëpp gis bisu xar xama ji jot defal nangam ak nangam da nga gis sa baay te su ma ko defee gis ko moom mii. Keroog alxames baay dem Dakar 140 laa doon daw ndax dama wax ak moom su ma départ moo ma ko wax lii boo koy def gis ba lii bu la romb nga gis ko te loolu Yàlla la.
Wallaay wallaay.
Man du ma dox buy dem nekk di gis seen yaay ak fii lu ma tëggut bët bi delloo ma du ma ko nangu. Sa baay dafa ñor waxtaane wu ma kenn, man gàmmoo ma, man fa may gàmmoo du fii. Sa baay rek lay waxtaane, sëñ Fallou rek. Ku bëgg déglu, ku bëgg taal sa oto dem ba faam ci àll bi. Sëñ Fallou rek bu la neexee ngeen waxtaane yonent bi ay Moustapha ak Moustapha ak Muntaxa ak Daayiro mu ñaañaañaa mu ñi ñi ñaa ñi. Daa illa man xam ko xam nga bi ngay waxtaan maa ngi suma course gi damaa jël leçon sa baay demul fenn. Bi ngay waxtaan dama jël leçon billaahi sa baay ma dimbale rek waaye foo naa ne doo mën a waxtaan. Di leen sant yéen ñëpp ngeen barke di ñaanal si alay ñëw xëy nii mu wér. Suma xarit la, suma mag la, suma baay la, suma wóor la.
Cey.
Toog naa guddi suma doom yaa ngi nii, ana Aliou Sakho, ana Alaaji Sëriñ, ana Aliou Sakho woo seen xëy ñëw suma kër xam fa ñaari fan toog ba une heure mu ne ma jëlal suma oto bi Aliou Sakho dawalal la nga dem Medina Salaam. Xam na lu ma wax sëñ Ba wax naa ko téléphone ngeen déglu loolu rek xam nga mu ma dégg 1h30 la ma jox te oto ne ma ndax nit ñi foog ne maa ñibbi demal wuy ji Alaaji Fallu léegi léegi mu lay xaar.
Allahu akbar.
Man nag danaa jël sa oto bi topp ci su ko defee ñu foog ne maa ngi woon njaaw ñu foog ne yow fay tukki. Ma jël oto sëñ xayri bi dikk Medina Salaam bi maa dugg Ndaraame mu jot ma ci sama oto bi man Ne ma ci pexe laa nekk de. Fallou maay fexe maay sëñ Fallou ci yow. Te bëgguma nit ñi foog ne xam ne dikk nga sëñ Fallou tey. Billaahi wallaahi tallaahi. Aliou Sakho ngi nii. Ma ñëw fekk sa baay mu ngi sol benn forog boo xam ne travail gis ngeen ko bépp dañoo def fi ay faari mbaam. Woto neen bu setee tubéy ju gàtt gàtt la sol nga kurus bu dijj. Ma ñëw fekk mu taxaw fii. Mu ne ma waaw, ana waa kër ba jàmm nga ba jàmm kay nga kër. Ah, yow sa yoon yi nga wax de. Ma xam ne moo wax ak Alaaji Xayri. Ah, sa oto ma ne ko Alaaji Xayri moo ma jox otoom bi ne naa ñëw mu jël suma oto topp suma kaw. Mu ne ma ku bëri sutura de neexul a xam de. Waaw, mu ne ma ku bëri sutura de neexul a xam de. Ma taxaw ba Alaaji Xayri ñëw, maa ndax moom dugg ci néeg bi. Alaaji Xayri na ko di lii nga waxoon, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ Mansour ko. Alaaji Xayri ku baax ci man soxor xañaan. Aliou Sakho dem, sëñ Xayri dem, man sa baay ak Yàlla ak sëñ. Wala naa xarit waaw, fa tabarkalaa loolu moom naa ko bàyyi, bàyyi naa ko ndax xam naa ne waruma ko wax, noppi naa, nga jéggal ma ko yow. Waaw, li ma bëggoon a wax waruma ko wax, sëñ Xayri xam na ne waruma ko wax, baal ma rek. Lu ngeen ma dolli ma jël de, waaye seen baay jox na ma lu rëy. Lu ngeen ma wan ma nangu, du ngeen ma wan lu ma xamul, lépp lu ngeen ma wan jaahil laa cay doon, ndax dama bëgg ngeen nampal ma ba ma fees. Te yéen ñëpp ay suma sëriñ, waaye yaay suñu seexu morom bi, yow lañu sa baay bayee taalibe yaa moom defar leen, dimbale taalibe su ngeen nangoo mu dimbale leen, nangu rek. Waaw, xaamewul murid tijaan ak dara, kon nangoo wax baati seede yi rek mu dimbale la. Jarul ko dugg xalwa, jarul ko téye kurus, yàlla yàlla fay saa rek. Àgg na foofu su mat doon lim de bàyyi du ko jox. Li war a doon mat na ko bu yàgg. Man sama baay 1924 la féexoo ak Cheikh Alay Sëriñ. Ren la am 90 at ak nangam. Ëtt bi yàgg naa ci de. Sama baay dama ñëw fekk maam Alay Sëriñ wulu tur sa baay sa maam ca gàngaay. Maam Alay Sëriñ ma ko dama bëgg a toxu. Ñu ànd ba ca ran nga ak diijaan nga. Ñu toog la der bi, Cheikh Alay Sëriñ toog ci der bi, sama baay toog ci wetam. Man lii dama ko namp. Mu ne ko Aliou damay toxu. Mu ne ko tax? Mu ne noon yi bëri nañ. Mu ne ko toogal ba lépp mokk nga toxu. Mu ne ko Aliou lépp dana mokk. Mu ne ko lépp dana mokk. Xam nga ne lii mokk na. Fii xereef du fi ñëw, kuy dem safara du fi ñëw. Barke yu ci Yàlla. Gàmmu gi kareef du fi ñëw, kuy dem safara du fi ñëw. Man maa ko wax, kaan moo fi biddi ma tégal sa ndey. Man maa ko wax muy yéen. Ndax kenn dem si Moussa Sall wala ay muur si def Duudu xay yi la. Billaahi wallaahi tallaahi bu ngeen dem safara. Billaahi. Sëñ Fall moo wax ne suma mbedd mii, waaw, fii laa fekk ci guddi. Maa ko wax Touré, ñoo ànd ci benn cette place. Ma ñëw ba jub dëkk bi, Yàlla di taw. Ñu taxaw ba même si ma génn ci fekk mu taxaw fi. Mu ne borom oto bi, yow delluwaatal sa gannaaw dëkk Bu ngeen ay dem bu leen nit ñi yëg. Omar Touré dem sa baay wax ak man fii teew ma, xam nañ moo ko nettali suma njaboot. Mu ne ma suma mbedd mii ne waaw góor gu tedd gi borom baaraam yi jekki cëp borom jëmu réew bi ak borom mën na ko kala aussi xale ñoo xam war a jax te balaa koy xam ci ku dee rek xam Yàlla yéex a dee. Mu ne ma suma mbedd mii sëñ Mansour, ma ne ko Touré jàll. Mu ne ma duma fi tàggul Cheikh Tidiane Chérif sëñ Babacar sa waay. Waaw ne leen nii ndam bu demee dee yaa baax Yàlla ba ndax mu ne ma suma mbedd mii doon fee tàggul Cheikh Tidiane ci jamono bu Cheikh Tidiane jógee daje Rasulullah fii diggante mango bi ak fii fi la ñuy toog. Moo tax bi ma déparé fii ba mu yàgg ma sumi suma mbubb mi commencé na lagg da dem ca ñoom. Jaral na ma Cheikh Tidiane nii lay doxee, Rasulullah nii lay doxee sa baay. Mu ne ma ba du set fii lay jàllal du ma tëdd ba diggu guddi ma dem ca gannaaw jàkka ja taxaw fa jàkka ja fenk ba mu yàgg ma jàkka dëgg. Waaye daal xamal ne sa sëriñ bii Cheikh Tidiane waayam te xam nga ne waayam la. Ndax man mokk la ma téeram de. Tijaani wa Cheikhuna wa Ahmadu Tijaani qutbul wujud wa jasadul qiyami walidahu Muhammadu Abu Humrin mutara Ahmadu Muhammad Samami wa salimu banayli muslimu wa Ahmadu Halwali tamami wa Ahmadu bin Ali bin Abdullahi ibn Abbas wa Amru Lisami Abdul Jabbar wa Idris al-Bukhari wal Bari bin Islam Mukhami wa Ali bin Muhammad bin Abdullahi Kamilul Maqami wa Hasan Hasan Ali Asar Musali wa Aramu al-Ahlami wa Ummu Aisha bint Muhammad min sunnati Tilani Jamami alayhim min rabbina ridwani wa alayna min fidihim ridwani. Ku loolu kii salaatu ko tax muy salaatu xanaa bi nelaw. Asalaatu xayru mina nawmi, ñun nelawuñ laa wax. Nelawuñ ku may wax ñun dañoo ne wax leen moom ñu nelawuñ comme sonal nit ñi mën naa nodd lool. Hey, seen affaire baax na. Barke suuf Cheikh Alaaji Fallu mu ne ma daan ñaan jàmm loo ñaan moo xam te maa ngi ñaan Yàlla yal Yàlla fa seen xaaji bu mu leen fekkee Yàlla fa ku feebar jabet, cancer, te association yoon tële néew doole yëpp képp ku ko def yal na nga wér. Ku ci yoon yal na nga wér. Ku ci wutuwul jimbo de moom da nga yomb ci barke. Waaye jimbo moom ku wutul attention rek laaj jimbo moom ku wutul da nga yoom am problème. Dañ ko tuddee nokkos waaye tuddee nokkos de nokkat la tuddee nokkat nokkat rek fay ne.
Jéggul, kontaan nañ bu baax. Lii nga bëggoon def naa ko. Santal ma seen xëy, santal ma njaboot gi, alay sëriñ Cheikh Mounir Fils, Yàlla ngeen gudd fan ci barke Cheikh Tidiane Sëriñ, barke Cheikh Seydi Alaaji Modou Fall, Sëriñ Aydara, yal naa la yóbbu Màkk, dem nga Màkk, ñaanal ma yóbbu la. Am naa xaalis de, bu ko Yàlla dogalee ñaanal ma. Man moom ñàkkuma xaalis moom, man dama am xaalis, amul benn problème. Su ma ci Yàlla de xiir ma la yóbbu Màkk, waaye xiiragul ma ci nag, wax dëgg Yàlla. Su ko defee sëriñ bii nii, sëñ Habib, dafa am lu ma bàttale woon, xam naa moo tax muy yoon. Sëriñ yi léegi dañoo muus. Sëñ Xayri moo wax ne man maa ko yër mbàccam mi xàllarba ji ñëw bu delsee saako bàccu mbaam sareet oto ceeb xaalis diw lin. Man nag loolu maa leen sant, waaye moom moo santaane bàccu ak sareet ak saako, ma teg ci ceeb ak diwlin ak xar ak bëy ak nag bu ji ma bokk bu mooy bokk soble ak poobar ak laaj. Laaj nag ku koy def ci ceeb dañ la laaj, soble ku koy def ci ceeb dañ la sopp, kaane koo def ci kaane moom xamee ko moom. Kon si maa ko waxoon mu ne suma gàmmu 24 décembre bi ñëw leen ma may leen xaalis ngeen ñibbi. Sëñ Fallou moom wax ne defal gàmmu 24 nga dimbale ma, maa ñëw maa yow ñu rey seytaane. Suñ ko reyee kër boobu fees ko. Te samp naa gàmmu gi, ku ko bëgg a seet ma seet ko. Kenn ku nekk ci ngaa def 24 sama wet, waaye daay fay sa baay ko moo ma ko wax, ma sëñ Babacar. Samp naa ko, ku ko bëgg a seet ma seet ko, te man sëñ Fallou ku ma seet safara la. 24 ba ngoon gàmmu 24 mawlid Muhammad Rasulullah woo naa ñëpp. Ku bëgg ma ñaanal la xaalis ñëwal, ku bëgg ma ñaanal la oto ñëwal, ku bëgg ma ñaanal la jong ma ñëwal, ku bëgg ma ñaanal la jëkkër ñëwal. Cheikh baa ngi nii mu tàggoo man lu ma ko mu def. Moom moom Yàlla ji, moom moom Rasulullah, moom moom Cheikh kii, moom moom xajana, moom moom safara. Ku ko neex nga dem safara, ku ko neex nga dem xajana. Kii Yàlla moo wax dara. Yàlla bu moomoon yooyu spécial di wax naan jàng leen salaat faatiha ma defal la nangam, gannaaw wut ma ay lay kay teg. Man pour ay lay teg waxuma ci yow dara. Sëñ Fallou moom wax na benn salaat faatiha boo ko jàngee ci suba tel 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 nga jóg juróom-ñaari jéego ku ci dëgg dafa jàng. Sëñ Fallou mu ne ku jàng juróom, ku jàng benn faatiha jóg benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar, ku ci dëgg Yàlla jégal say bakkaar. Dëgg rek waxul foo jàng dëgg. Ma ne ko kanaa war Cheikh Tidiane Chérif moom mii jaar fii nag mu ne man suma dëkk bi ku fi dëgg dëgg ak cofeel xajal nga jëm. Moo tax maa la xajal nga jëm, ndax Cheikh Tidiane dëgg na fi tànkam mu may dëgg. Sëñ Fall dem fenn, dem fenn. Bu wee ngeen ko si daay da ko dugal dana ko jëm. Sëñ Ousmane mii gis na ko mu gàmmu si ren toog ci néeg Alaaji Umaru danaan ndoxu kere ne ko ana sëñ Mansour ñëw na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de maa ngi ñëw dem nii. Sëñ Ousmane dafa ko tàmbalee wax rek gis am lu ma Yàlla may. Mu ne ma lii mënta ñàkk, sëñ Fallou gis naa ko démb. Mu ñëw ci gàmmu bi ne salaam fekk ci néeg Alaaji Umaru bay daaw taaj ay butéeli kere da ko naan. Ma ne ko lii su ma xamoon andiwaale la ci nga xam naa ci lu bëri. Mu ne ko waaye man nag damay delluwaat suma doom bii ma ko gént xool ma rek daal di jooy na ma xam ne dafa ma yërëm ndeg sëñ Fall. Man nit ñi yërëmatuñ ma ndeg suma baay, yëruñ ma, yërëmuñ ma ndeg suma maam, nit ñi dañ maa yërëm ndeg sëñ Fall. Sa baay ku gore la, ku baax la, yal nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi jégalu ñëpp. Cheikh Hafiz, sa maga ngoog ngëbal, sa rakk ngoog ngëbal, yow yaa nekk ci digg bi, yaa sonn, kii sonn kii sonn. Sa maga ngoog ngëbal, Saare ka ngoom ngëm leen, kenn du perte, kenn du yàq. Cheikh Alaay Sëriñ seen modèle bu téere lépp bu la neexee jàng, bu la neexee toog, da ngeen xam lépp lépp. Man xam naa loolu. Sa baay mooy jàngal suma doom ji, ndax moo yow yaa ko jàngal. Bi dara jotu ko, mu ne Aliou Ndiaye suma téere bi yow laa ci woon bindaat ko. Sa baay li ma defal defal ko kenn. Téere bi suma doom moo ko bindaat. Waaw, bii sëñ Fallou ko leer ne ko mbind mi ci nekk neexatuma, mbind mi ci nekk neexatul ma, bindal ma ko beneen téere. Sëñ Aliou bind beneen andi, ñu ne ko bindaat beneen, mu bindaat beneen andi, mooy bii. Suma doom ji ko bind, yaa ko jàngal, naxooma mooy tullanti seen Babacar mi te jumaay maamam ja. Ki yar sa doom nag yar la sa doom tëri alxuraan, jàng sarax ba dajal ko, jàngal ko la sarax, jox ko ay tur yàlla. Sëñ Fallou ku baax la, ne ko boo demee war ko sa baay. Ba ma ko bëgg a war, ma ne ko lan? Mu ne sëñ mu ne nga seet ko. Moo ne ko seet, dama ko seet, mu ngi nii seet mu ko def. Man ko ma seet, dama laajal la ko. Booba la départ ak dikk fi yow. Naxu leen ma, naxu leen yàlla, yàlla bu leen yàlla te yàlla sax leen nax. Su ko defee damay delloo rajo bi sëriñ bi. Sëñ bi maa ngi jégalu ndax li ma bëgg a wax ñemewu ma ko wax te doyalu ma, waaye dama ci yàgg. Xam naa lii nga bëggoon nee naa tëj, man waruma tëj gàmmu. Gàmmu gi yaa koy tëj. Xaama caabi, xaama xom, xaama fu bunt bi ne, mënuma ko tëj, yaa koy tëj. Soxna Basiiru, kaay delloo rajo bi wala mu dugg ci biir suuf si. Ah.